Cant ñeel na Yàlla kiy boroom mbindeef yi tey boroom lépp. Mu ngi wax ci téereem bu tedd bi ne am na ci jaami Yàlla yi ñoo xam ne dañuy jëkkante jëm ci sàkku yiw yi ci coobare Yàlla. Te Yàlla nee na loolu de mooy ngëneel lu rëy rëy li. Maa ngi koy sant te mooy ku santu ki dëgg, tey seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu dëgg ku dul moom Yàlla, di ko seedeel wéetaay ci nguuram bokk ak kenn. Tey seede ne sunu sang Muhammad ab jaamam la dib yonentam. Yàlla sunu boroom, nu lay ñaan nga dolli teraanga ak xéewal te dolli mucc ak barke ci sab jaam di sab yonent Muhammad ak i ñoñom ak i saxaaba mboole seen. Maa ngi leen di dénk yéen jaami Yàlla yi, maa ngi koy dénkit sama bopp ak ragal Yàlla mu màgge mi, ca di leen ñaax itam ci topp ko. Ginnaaw loolu, yéen way gëm yu tedd yi, ñëw na ci xadis nabawi bu tedd, waxam ji mu wax moom alayhi salaatu wassalaam ne dina woote aji woote ci weeru koor, di wax naan: yow mi bëgg lu baax, ñëwal. Yow mi bëgg lu bon, dellul ginnaaw. Mu ne itam Yàlla am na ci guddi gu ci nekk, Yàlla dina ca goreel ci ay jaamam ca safara ba faw. Te loolu ci guddi weeri koor gi yépp la. Mu ñëw ci beneen hadis boo xamante bi ni solo na ko al imaam Ahmad, moom mu wax ne aji woote jooju nga xam ne mooy woote ci guddi gu nekk ci guddi weeri koor gi yépp, malaaka la ci malaaka Yàlla yi. Mu ne te oote boobu itam dina ko baamtu guddi gu ne ci guddi weer wi yépp ba keroog weer wi di jeex. Mbokki jullit yi, donte la way gëm yi duñu dégg kàddu gi, waaye itim xam nanu ne xam gu wér gu bir ne aji woote jooju am na, te oote boobu itim mu ngi jib guddi gu ne, même bu nu déggul kàddu gi, même bu nu ko déggul ci zaayir, sunu ngëm-ngëm ak sunu pas-pas war na tax nu dégg ko ci sunuy xol ba mel ni dañ ko dégg ci suñuy nopp, ndax ki nga xam ne moo nu ko xibaare mooy ku dëggu ku Yàlla dëggal ki, sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag nanuy yëglu, nanuy teewlu woote boobu, nan koy teewlu guddi gu jot ci guddi weeri koor gi. Mu doon woote bu màgg nag, ndax lan la? Malaaka muy woote day wax naan: yow mi nga xam ne yaa bëgg lu baax, ñëwal. Lu baax a ngi nii. Bu dee dafa yomboon, gën na yomba. Bu dee dafa jafe woon, yomba na. Bu dee dafa néewoon, bari na. Bu dee dafa bari woon, gën naa bari. Lu baax nag, lu waay di bëgg ci sa diine, ci sa àddina ak sa àllaaxira, lépp lu waay di bëgg ci lu baax rekk, malaaka maa ngi lay woo ci guddik weeru koor gu ne, na laan ngal la ñëwal, loolu mu ngi nii, mu ngi nii, mu ngi nii tege. Boo ñëwee, mu ngi nii tege, boo ko sàkkoo dinga ko am. Muy benn woote bi. Beneen woote bi nag dafay wax ne: yaa baaxiya sharri aqsir. Mu ne yow mi nga xam ne yaa bëgg lu bon, ngal la teggit sab tànk, dellul ginnaaw, góorgóorlul nga bàyyi loolu, nga dellu ci ginnaaw. Kon nag, même bu nu ko déggul ci suñuy nopp, war nañu ko yëglu ci suñu xol ba mel ni dañu ko dégg. Te itam war nañu koo jëfee ci suñu dund, war nañu koo teewlu ci suñuy mbir ak ci suñuy comportement. Te itam kenn ku ci nekk ci ñun war na xool mbiram, xool boppam, xool li nga xam ne moo nekk ci xolam ci bëgg-bëgg, mu xool ba xam moom fan la féete ci ñaari catégorie yooyu.
Ndax moom mu ngi ci ñi nga xamante bi ni mooy ñu bëgg lu baax li, wala mu ngi ci ñi nga xamante bi ni maara day taali mooy ñi bëgg lu bon li? Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alazim wa nafaani wa iyaakum bima fihi min al ayati wa zikri alxakim, innahu taala barun jawaadun gafur. Cant gépp cant ñeel na Yàlla tabaraka wa taala. Sant naa ko cant gu sell, cant gu bari, cant gu sell gu barkeel. Seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu ku dul Yàlla, wéete woon a ngorom bu ko kenn. Seede ne Muhammad ab jaam la di yonentam, Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak xéewal, dolli ko mucc ak barke, moo ki ñoñom ak i saxaabaam mboole seen. Ginnaaw loolu, yéen soppi yi jullit yi, woote bi ñaari woote la, ñaari woote la yoo xam ne ñu ngi ca jublu ñaari catégorie ci nit ñi. Yaa baaxiyal xayri, ñi bëgg lu baax ñi, ñooy catégorie gu jëkk gi. Yaa baaxiya charri, ñi bëgg lu bon li, ñooy beneen catégorie bi. Ci loolu kon mu ngi tegtale ne xoli nit ñi ci wàllu bëgg-bëgg bi ñaari xol rekk la. Xol bi nga xam ne dafa bëgg lu baax te di ko sàkku, te itim di ko gëstu, di ko xañtu, di ko wut fu mu toll, ak xol beneen bi nga xam ne lu bon la bëgg, lu bon lay sàkku, moom lay wut, te itim moom lay bëgg saa su nekk. Ñaari xol yooyu yemuñu benn yoon benn yoon. Waaye nag képp koo xam ne Yàlla defal na la tawfiix, sab xol doon xol bu baax, xol boo xamante bi nii dafay sàkku ak di bëgg lu baax, kon day li la war mooy guddi gu ne rek ci guddi weeri koor gi nga xam ne am na ku lay woo, di la woo ci li nga bëgg, di la xamal ne la loolu nga bëgg am na, mu ngi nii tege, yaa ci des, ñëwal rekk nga jël ko. Bu ko defee nag, ki nga xam ne yëg na ci digganteem ak boppam ak boroomam ne Yàlla baaxe na ko xol bu baax, moom day jàpp ne woote boobu woote boppam la, moom rekk moo ko moom, moom la ñuy woo ci li mu bëgg, li nga xam ne moo ko gën a lépp. Bu ko defee nag kon mu jublu ci sàkku yiw yi yépp, mbooleem xeeti yiw yi lu mu man, ndax yiw yi àddina la ak yiw yi àllaaxira, yiw yu jàmp ak yiw yoo xamante bi nii yuy ñëw ca kanam la ak yuy ñëw ëllëg, yépp mu ngi nii tege ci guddi weeri koor yi. Malaaka mi di ci woo ki nga xam ne mooy boroom xol bu sell, mooy boroom ki nga xam ne lu baax rekk la bëgg, lu yiw rekk la bëgg. Bu ko defee jublu ci sàkku yiw yooyu nag, bañ kaa naal, bañ kaa yeexal, exactement comme ni nu ko sunu sang Imaamullahi Mahdi alayhi salaam dénke ci waxam ji mu wax ne bu leen naal mukk jëf ju baax, ku namma lu baax ci yéen na ko gaawe balaa wees, waaye nag ku namma lu bon ci yéen ngal la na ko yeexee, ndax mu faf ko bàyyi bala kaa def. Yal na nu Yàlla doole xiir si jaamu ko ak topp ko ak ragal ko. Yal na nu Yàlla doole muccal ci seytaane. Yal na nu Yàlla doole jàmmal ci suñu réew mi. Yal na Yàlla doole jàmmal jullit fu nu mën a nekk ci àddina. Yal na Yàlla wisaare jàmm ci àddina bi yëpp. Allahumma inna nasaluka mujibaati rahmatik wa azaima maghfiratik wassalamata min kulli ism wal ghanimata min kulli bir wal fawza bil jannati wan najata min annar. Allahumma ahsin aqibatana fi al umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azab al akhirah. Amin ya rabbal alamin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyina al mahdi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.